Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ibadallah, ixwatal iman, maali ulama, ashaaba saada, samahata shuyukh, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi te yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balaq, di leen balwaq, di ñaan Yàlla yal noonu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko ci Ndakaaru, dellusiwaat nag yéen seen émission bi ñu tuddee waxtaani koor, te ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yàlla na dollee faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi, jéggale bàkkaar yi, xiir ñu ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am Yàlla. Yàlla yàlla sàmmal nu sunu pas-pas, sàmmal nu sunu ngëm-ngëm. Ku am Yàlla ñàkkoo dara, ku ñàkk Yàlla amoo dara. Xam ngeen ni bi ñuy taqalikoo ak yéen démb, ñu ngi woon ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay manaqibam, li ko sunu borom subhaanahu wa taala yenkeewal ak li mu ko jagleel ci ay kéemtaanam. Lii lépp su ko sunu borom subhaanahu wa taala dee defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme li ñu wax démb, xar na weer wi, doxloo na jant bi, wàññiloo na ko, waxloo na mbëtt ma, waxloo na segg, waxloo na giléem, waxloo na picc. Lu nekk def na ko ci lu baax, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lu li ci sunu borom jubloo def mooy xiirtal ñu ñun ñu topp ko. Loolu la ci sunu borom bëgg, loolu mooy yilla ji. Boo gisee mu ñu ko faqasusil qasasa la'allahum yatafakkaruun, nettalil nit ñi fee yi ndax ñu mën a xalaat seen borom subhaanahu wa taala. Kon mbir maa ngi noonu. Ñu ñëw nag kon ci buntu naka la ñuy def ba mën a topp borom bi subhaanahu wa taala. Sunu maam nee na: wa waajibun taatul hadi mahabbatuhu kaza ittibaau lasi yaati min alalami. Wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna muhammadan al-muxtaar fil qidami. Mbàkke si la kay aw, wallaay ndeysaan, Mbàkke si la kay aw. Macha allah, macha allah, moom mooy doon noonu sunu neex na wax yif yaa ngoog. Mu ni wa waajibun taatul haadi, farata la ci ñun, lu war la ci ñun. Taatul haadi, topp aji gindi suñu ja. Ñun kat war nañu topp ka nga xam ni daf ñuy gindi, ndax ngëlëmte li réer di bon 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 moo tax ne ngëlëmte. Ki lay gindi nag, soo bëggee fanaani sa kër mbaa nga bëgg am la nga bëgg, nee na da ngay topp lumière bi. Kon topp lumière bi farata la, topp Muhammad sallallahu alayhi wasallam farata la. Maam loolu rek mu déedéet, mu ni mahabbatuhu, Nekkee noonu tam bëgg ko, ndax nit ki mënuloo topp koo bëggul. Kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam farata la. Moom moo ni man ahabbani kaana ma'i fil janna, képp ku ma sopp rek maa yow ba àjjana. Képp ku ma sopp man rasulillah maa yow ba àjjana. Moo tax mu ne wa waajibun, lu war la, taatu topp alhaadi lumière bi ñuy gindi jëme lañ suñu borom, ni ki noonu te mahabbatuhu ak bëgg ko. Ak lan maam mu ni kazat tibaaw, ni ki noonu tam topp ak jëfe lësi la nga xam ni yaati indi na ko minal umami, mu bàyyi ko ci sunu borom subhanahu wa taala, wala boo minal umami ci diine ji, topp la nga xam ne nii moom la indi ci diine ji. Ndekete kon yàlla li mu ko defal lépp xeetam wi la bëgg a dimbali, ndax mbër ca kala jàggi ruur. Am na nooy gise nit ki wala looy xam ci nit ki, par force nga gëm ko, ndax bu defee lu la yéem te ci la dëkk, ndax buntu mu'jizaat bi moom la ñuy daaneel nii. Bu defee lu la yéem, lu kawe sa bët, lu ko sut, lu kawe sam xel, loo xamante ni jomb na nit, nit mënu ko, yàlla man loo ko ko, kon daf ñuy soññ pour ñu bëgg yonent bi, wala boog mu soññ ñu pour ñu topp ko. Moo tax mu waajibun taatul haadi, farata la, lu war la topp aji gindi suñu ja, mahabbatuhu ñu bëgg ko, kazaniki noonu ittibaaw ñu topp allasi yaati minal umami, ak li nga xamante ne indi na ko ci diine. Mu ngoog lahal alamatu qaalu inna a'zamaha istigmaalu sunnati min jumlatihi l umami mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi. Waa ji kat moo ni ma benn daaj da ngay daaj. Mu ni lahal alaamaatu, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak topp ak jëfe sunnaam. Alaaji Maalik sunu maam nee na lahal alaamaatu, am nay màndarga, am nay màndarga de. Maa bëgg, maa bëgg rek, déedéet, am na màndarga yu yoneen yow mi bëgg nga. Maam yooyu màndarga mooy lan? Mu ni inna azamaha, ba ca gën a rëy, istimaalu sunnati, mooy jëfandikoo sunna, min jumlatil umami, ci mbooleem lu mu jëfandikoo ci diine. Sunna nag ñett la: li mu jëfandikoo, ak li nit jëf te terewu ko, ak li mu wax te jëfu ko. Loolu mooy sunna. Kon jëfandikoo sunna am na solo, roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllu sunna am na solo. Lépp luñ la ni daawoon na ko def, góor-góorlul nga jéem koo def, góor-góorlul nga jéem ko caa roy, am na solo lool. Loola mooy màndargay bëgg ak topp ak roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maam nee na walaysa naf'un ala xubbin bila amalin wa taabi'an sunnatal muxtaari tëxnanimi. Nee na walaysa naf'un, njariñ nekkul benn yoon nag, ala xubbin, ci mbëggeel goo xamante ni bila amalin, àndul ak jëf. Waaw, wa taabi'an ak toppit sunnatal muxtaari, sunnay ka yàlla taamu. Nee na boobaa tax tani mi nga màng koom. Mbokk yi, bari na lu ñuy tudde yonent bi sallallahu alayhi wasallam te amuñ ca dara. Bari na gàmm gu ñu koy tudde, daanaka mën naa leen ne gàmmu ga aw tur dong la ca am. Ndax boo ne da ngay woote gàmmu, waaye da ngay woote conférence, nga ñëw di topp orateur yi ñuy wax di wax di wax, Ngir lan? Régler seen problème, problème mu parrain yi, problème mu marraine yi, problème mu invité d'honneur yi, ku ne nga bëgg koo satisfaire ba conférencier bi nga woo ci turam adressé ko ñëpp di ñëw ngir déglu si ko, amuñu temps bu mën a waxe. Dama ne loola ëpp na. Moo tax bari na luñ koy tudde fekk nag yoonam nekku ca, kaccet leen ko ca. Njëriñ nekkul ci nag bëgg goo xamante ni doo roy. Jigéen nga ni bëgg nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, doo muuru, da ngay yor mèche, da ngay xeesal, sa yaram wi fang ci biti, nga ni da ngaa bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ñu waxee nga ni sallallahu alayhi wasallam daw joxe, nee na doo ci jariñu dara. Alaaji Maalik moo ko wax, maam Alaaji Maalik radiyallahu ta'ala moo ko wax de, laysa naf'un, doo jariñu mukk, ala xubbin, ci bëgg goo xamante ne nii doo ko jëfandikoo, doo ko roy, mënul nekk. Góor nga ngay takki lam, takki jaaro, léttu, diw sa bopp, typiquement mel ni jigéen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne laana allahu mutashabihiina wal mutashabihaati fi rijaali wa nisaa. Yàlla rëbb na góor guy nuru nuru lu jigéen ci wax ak colog melokaan. Loolu dafa xaraam. Ni ki noonu tam noonu la xaraame ci jigéen. Kon boo dee góor da ngay def fi góor. Boo dee góor sut na xale yi, booy góor dafa di fi góor, yi fi góor mooy takkal sa tubéy ba mu dëgër, la nga jiital yoonu kenn nekku ci, bu ko wan kenn, doxal doxini góor, solal lu jot, waxal waxu góor. Ndax jigéen jigéen lu gi du la jural dara lu dul yabel ak xeebeel ci sa kanami nawle. Ndax yàlla mi la def góor xam na li tax mu def la góor, yàlla mi la bind melal la nii xam na lu tax mu melal la ko. Loolu tax typiquement nga bëgg a mel melokaan woo xamante ni du dëgg du yoon. Moo tax nit ki du jariñu mukk ci bëgg naa bëgg naa ju àndul ak jëfe. Wa taabi'an ak roy sunnatal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lii rek moo mën a am. Wa kasratu shawqi fi luqya li sayidina min al alaamaati xabli zaka zal amami. Nee na wa kasratu shawqi, nga gën a bari looy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag, nga bari loo koy bëgg lool, looy am cofeel lool fi luqya, ngir dajeeg moom. Waaw, ngir yàkkamte dajeeg moom, yàkkamte giseeg moom, yàkkamte la nga xamante ne noonu la ko yàlla dig nga bokk ca ña ko am. Moo tax maam Alaaji Maalik wax ne laa tahrimanna ilaahi yawma ru'ituhu falaa yaxibanna man yarjuka yàlla. Yow yàlla, yàlla boo ñu xañ gegg bët ga ñu war a wax gegg bët moom Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yàlla nañ ko gis, ndax bu nu ko yeexee gis boo moytuwul dara duñu jar. Mu ngoog nee na wa kasratu zikri, nga bari nag loo koy tudd, nga bari loo koy tudd, foo toll di ko tudd di ko waxtaane sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, foo toll dégg dégg, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki ëpp yërmande ëllëg yawmal qiyaam mooy ki gën a bari lu muy tudd, mooy ki gën a bari lu muy julli ci man. Ki la gën a ëppi soxna, ëpp la fa teraanga, mooy ki la gën a bari lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo ne kasratu zikri, ñu nga bari looy tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatin, nga bari tam looy julli ci moom, bari looy julli ci moom. Suma nusratu diinihi, da nga dimbali diine ji. Dimbali diine ji nag, boo nee jullit nga, na lislaam am bénéfice ci yow, na nga doon ku lislaam mën a sagoo, na nga doon ku lislaam mën a tiitaroo. Ndax mënuloo lislaam defal la lépp, nga am lépp, man lépp, teraanga ju ne nga am ko, nga tudd woo lislaam, tudd woo jullit, te lislaam amul ci yow benn bénéfice. Doo ko waxal, doo ko tabaxal, Doo jàng li muy jàngale, doo solo ni muy solo, amuloo yow benn bénéfice. Te yàlla day de l'islam de moo la may tur, ndax dañ laa ngénte tuddi law tur. L'islam moo la may daraja, ndax ni nga juddoo l'islam da koo reconnaître, may la famille, may la lépp. Yow sa dund gi lan la l'islam am ci yow? Loolooy wax ji. Moo tax nañu bari na bari looy tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bari looy julli ci moom, te nga dimbali diine ji. Waaw, dimbali diine ji. Nee na taxalluqu, te nga jikko woo jikko joo xamante ni mooy jikko ja nga xam ne maa qad jaa min shiyami, mooy la tukkee ca moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. C'est très important. Mu ne taazimuhu, dee ko màggal foo toll, waltizaasu, ngay bànneexu, xëyna tazkurihi, fu ñu ko tudde, fu ñu ko tudde rek nga kontaan bànneexu ci ni ñu ko tudde. Bu ne si na moom sallallahu nga jóg bég kontaan wane sa bopp. Ni ngi doon xubbul quraani, nga bëgg alquran, wa ashaabin lahu karam, ak saxaabaam yi mu àndaloon nga bëgg leen. Allahu akbar. Mbokk, xoolal bayit bi. Maam si daaj may nee na taazimuhu, del màggal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, waltizaazu, te ngay bànneexu, xiina taskurihi, fu ñu ko tudde, fu ñu tuddew turam nga kontaan ci bànneexu wane sa bopp. Xubbul quraani, nga bëgg alquran, sopp alquran, jël sa jot def ci alquran, wa ashaabin, ak saxaabaam yi mu àndaloon, lahoo ñeel na ko moom mooy moom àndoon ak ñoom, karamin ci tedd nge. Mu ni inna alqur'ana huwal mizaanu taarifu min huma hawayta minal ashwaaqi wa sadimi. Mu ne inna alqur'ana, ni ki alqur'an, huwal mizaanu, moom mooy balance ya nga xam ni taarifu mënees na cee xame, minhu ci alquran mii, maa xawayta li nga làq, minal aswaaqi ci cofeel, wa sadami ak xir. Alquran rek mën na tax ñu xam yow li nga làq ci moom sallallahu alayhi wa sallam ci cofeel, li nga làq ci moom ci xir. Sa bëgg alquran mën na koo wane, sa njàngum alquran mën na koo wane, sa melokaan ak sa jikkoo jikkoy alquran mën na koo maye sallallahu alayhi wa sallam. Alquran a ngi noo kon lu am solo la, dinaa ci ñëw léegi. Mu ne yaa man yuridul jinaanal xuldi yaskunuha fa qaddiman talabal miftaaxi tuxtarami. Yaa man yurid, yow mi nga xamante ni yaa bëgg, yaa namm dëkke ji àjjanay xuldi rikk, waaye maa ngi lay conseiller. Maam, loo may conseiller? Mu ne fa qaddiman, na nga jëkk a wut talabal miftaaxi, sàkkoo wut caabi ja ba pare. Nee na tuxtarami, booba dees na teral. Kon ndekete caabi àjjana lii moo koy maye ba nga sa baaram. Taatul haadi, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mahabbatuhu, ak bëgg ko, kasa tibaaxu li siyaati min ulami, ak topp jëfe la mu indi, jëfe la mu indi. Lahaal alaamaatu, la mu indi nag am na loo xam ne am nay màndarga. Xaalu, nee nañu, inna asamaha, la ca gën a rëy, isticmaalu sunnati, mooy jëfandikoo sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, min jumlati umami, ci mbooleem sunna yëg ak sare yi. Mu ne wa laysa nafun ala hubbin bila amalin. Def leen attention nag, bu leen riir mi yóbbaale.
Bëgg naa bëgg naa ju àndul ak jëf amoo ci benn njëriñ. Wa taabi na nga topp bu baax, parce que nuunu tawkiit la. Sunnatal muxtaari, sunna ka yàlla taamu, nee na boobaa taxtani mi nga màng koom. Nee na wa kasratu shawqi, nga gën a bari looy sopp luqyaa daje ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga sopp lool, xemem lool daje ak moom. Nee na wa kasratu zikri, nga bari loo koy tudd. Suma salaatin ak julli ci moom. Suma nusratu diinihi, ak dimbali diine ji, fexe am foo féete diine ji, diine am diine, diine am bénéfice ci yow. Taxalluqu ak jikkowoo maa qad kaana mina shaymi, li bàyyi ko ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Taazimuhu, nga di ko màggal. Waltizaasu, ngay bànneexu xiina taskurihi, fu ñu ko tudde. Hubbul quraani, nga bëgg alquran, wa ashaabin, ak sahaaba yi. Mu neen tekk wax ji ne inal quraana, ndaal alquran de moom sax moom alquran de moom huwal miizaanu, mooy balance yi nga xam ni moom ngay nit ki di natte boppam ba mën a xam taarifu minhu, ba mën a xam ci alquran maa xawayta, lan nga am, lan nga man mina aswaaqi, loo am ci cofeel. Alquran lu koy wax, wasalami ak xirte. Lii mooy li nga xamante ni noonu lañu toppee Yonent bi. Muy nag ku nu bëgg ma ñëw tuuti ak yéen tuuti ci alquran. Wax ji maam alxaaji Malik radiyallahu taala anhu moo ko wax ci xilaaf sahab. Waaye doomam ju baax ji nga xam ne moom la nu mujj a gis ci mag ñi, muy Mawlana Cheikh Hadj Abdoul Aziz Dabakh, mu lay Dabakh, dafa wax ni zikrul ilaahi lil qulubi xuutun illam tashbihi fa hiya tamuutu. Maam Abdoul Aziz Dabakh nee na zikrul ilaahi, tudd yàlla, nee na moom ruux la, maanaam luy dundal la. Tudd yàlla mooy dundal xol, mu ngoog. Tudd yàlla daal mooy dundal xol. In lam tashbihi fa hiya tamuutu, soo dundalul sa xol ci bëgg ci tudd yàlla, nee na boobu xol dee na. Xol buy tudd yàlla mi ngi mel ni néeg bu am làmp. Xol bu tudd yàlla mu ngi mel ni néeg bu amul làmp. Maam nee na ahyu qulubakum bi zikri ilahi fi kulli waqtin ya ibadallahi. Ahyu, dundal leen qulubakum seen xol bi zikrillahi, ci tudd yàlla. Maam kañ mu ni fi kulli waqtin, ci waxtu wu nekk, yaa ibadallah, yéen jaami yàlla yi. Maam ne zikrul ilaahi, tudd yàlla, nee na sullamun lirraaqi, escalier la wala nga ni ascenseur la ci aji bëgg ji yéeg li hadratil hayyi al aziz al baaqi. Soo bëggee egg ci barabi sunu borom yi nga xamante ni moom lañ tudd al hayy al aziz, ki nga xam ne moo ko xereñe, al baaqi, ki nga xam ne moo fiy des, kenn du ko fi mujj, Allah subhanahu wa taala. Maam nee na kaza tilaawatu kitaabillahi, kazaniki noonu na ngeen sax tilaawatu kitaabillahi, ci jàng téereb yàlla bii muy alquran. Maam Abdul Aziz Dabakh nee na su ngeen jàngee téere bii, tanaaluuna, di ngeen am yéen ñëpp ridal ilaahi, ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. Waa maam dañuy jàng noonu rek, mu ne déedéet, fastamiu wa ansitu li qaari'i kitaabi rabbina al aziz al baari. Nee na fastamiu, na ngeen déglu ak nopp, wa ansitu, na ngeen xerawlu ak xel, li qaari, ki nga xam ne ma ngay jàng kitaaba rabbina al aziz, kitaabi rabbina al aziz, téere yi borom bi subhanahu wa taala ma nga xam ne moo xereñe te moom mooy moo baax. Kama bihi amara al araafu fa tarxamu wal amru xayru xaafi. Ni ko borom bi subhanahu wa taala diglee, ida quri'a alaykum alquran fansitu wastami'u lahu, wastami'u lahu wansitu la'allakum turhamuun. Mu ne bu boobaa nee na fa tarxamu, Wala amru xayru baaqin. Yàlla dana yéen yërëm yéen ñëpp. Mbir moomu kenn nëbbuwul ndax yàlla ko ci alquran. Maam Abdul Aziz nee na jaalana min allazina yansituuna li qaari alqurani rabbina almuin. Yàlla nu yàlla boole ci ñi nga xam ni bu ñuy jàng alquran dañuy xeralu tekk settantal di déglu kiy jàng. Kooku day dana am ngërëmu borom bi ak ndimbal bi subhaanahu wa taala. Maam nee na laazimu omraka, na nga sax dakk sa giirug dund ci jàng alquran. Tanal yaa qaari ridal azizi al maliki al ghaffar. Laazimu sax leen omraka sa giirug dund, yaa qaari yow mi nga xamante ne yaay jàng alquran, tanal di nga am ridal azizi ngërëmal buur bi, almaliki kay moom lépp, alxafaari kay aji jégg laa kon. Wa aksiru salaata kulla xiinin ala nabii al mustafa al makini. Nee na na ngeen bari lu ngeen di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa su ne, ci jamono bu nekk, waxtu wu nekk, heure bu nekk. Nee na ma aksiru na ngeen bari as-salaata lu ngeen di julli kulla xiinin ci temps bu ne ala nabii al mustafa, ca ka yàllay déyanteel ba pare tànn ka, almakini mooy ka wér sax, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na fa innaha jàng goo ngeen jàng alquran minal mukaffaraati, ci ñi jàng alquran dafa bokk ci yiy jéggale yi nga xamante ne mooy tax ñuy jéggale ay bàkkaar, jàng alquran. Wa innaha ndax jàngu alquran miftaaxu kulli xayrin, jàng alquran mooy caabi bépp mbir mu baax. Jàng alquran mooy caabi lépp lu nar a baax àdduna ak alaaxira. Jàng alquran boo koy jàng am nga caabi loola. Wa hiya kaza mixlaaqu baabi sharri, ni ke noonu itam mooy caabi tëj bépp buntu musiba. Booy jàng alquran tëjal nañ la buntu bépp musiba. Booy jàng alquran tëjal nañ la buntu bépp alkande. Te booy jàng alquran tëjal la bépp buntu balaa. Booy jàng alquran ca kaw ca kanam nga jëm, mën nañ la xool ci suuf rek waaye ca kaw rek ala kulli haalin. Tey doon wa tatma innu ixwati alqulub, na ngeen teeyal seen xel, na ngeen dalal seen xol, na ngeen posé wu yéen samay mbokk su ngeen di jàng alquran. Wa tatma innu ixwati alqulub, seen xol dana dal ci lan? Bi zikrihi, ci tudd ngeen di tudd yàlla. Ata bihil xasiib, borom moo ko santaane. Ala bi zikrillahi tatma innul qulub, ci tudd yàlla ci ngay amee dal. Gi nga boo nee dund stress del jàng alquran, boo baree looy fàtte del jàng alquran, boo baree looy sari del jàng alquran, boo baree ay feebar yu ndaw yu sew sewaan yi day dal del jàng alquran. Boo jàngee alquran rek mucc nga, te tiim nga say maas. Nee na fii zikrihil hakimi fa baasu, noonu bin tudd gi ngay tudd buur bi nga xam ne moo xereñe, fa baasu na nga gëstu fii surati raadi fa tax na mu bu ngeen jàngee, bu ngeen ko jàngee nee na di ngeen màng koom, daa di ngeen màng koom. Maam ne daawi mu zikra maal muraqabati, sax leen ci jàngal Qur'an ànd di ko settantal, di ko xool bu baax. Yaa ayyuhal ixwati, yéen samay mbokk, wal mushahida, ak yéen ñi xam ne yéen ña nga xam ñoo fa toog di déglu. Xam nga yow may jàng am nga tuyaaba, waaye ki toog sa wet di déglu am na tuyaaba. Nee na bii ci njàngum alquran moomu tanaaluuna ci ngeen di amee ibadallahi, yéen jaam yàlla, maa naala rijaalu ahlillaahi, li góor yàlla yi am yëpp ñoo ngi ko amee ci njàngum alquran. Kon alquran mooy caabi bépp mbir mu mën a nar a baax, waaye mooy caabi mooy tëj lépp lu nar a bon. Nee na awqaatukum fala tudayi'uha. Maam Abdou Aziz nee na Maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp. Awqaatukum, seeni waxtu yi rikk waaye falaa tudayyuha, bu leen ko dayet, bu leen ko nasaxal, bu leen nasaxal seen waxtu yi. Waxtu woo dugg jàppal ni waxtu woo mën am du la fekkaat. Sawar leen ci jaamu yàlla, tàggat leen seeni cër, bëgg leen alquran, bëgg leen ñooñ alquran, sopp leen alquran, sopp leen ñooñ alquran. Moo ne awqaatukum fala tudayyuha li ajli dunyaakum, ngir mbiru àdduna. Bu boobaa fa taxsiruha, yéen ñëpp di ngeen perte, te di ngeen perte seen waxtu. Àdduna du dara, jarul jël, jarul jiital, jarul àndal, bàyyi ko rek te xam ni léegi nga dem bàyyi ko fi. Mu ni wax wa azimu xurmatahu zal kitaabi, nee na na ngeen màggal ormay alquran bii di téereb yàlla bi, na ngeen ko màggal. Booy jàng na nga jàpp ba set, na nga sol yu set, na nga jublu xibla, bul wax kenn, bul jël téléphone, bul xool télé, bu déglu revue de presse, bul déglu rajo. Jàng alxuraan yooyu mënta ànd. Boo naree jàng ba nar a jàng, góor góorlul nga laab, sol yu set, laal parfum, toog fu set, jublu xibla, seetantal baat yi, fay sa téléphone, fay silence sax wóorul, fayal sa téléphone, ndax yaa ngi wax ak ku mag, yaa ngi wax ak kilifa. Bu leen wooyee mu ne ki ngay woo mënoo ko jot, des na ko muñal tuuti, ah kañ, parce que day jokkoo ak borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax maam nee na wa azimu xormatahu xormata zal kitaabi, na ngeen màggal ormay téere bi. Waqtal qiraati ulil baab, yéen ñi am xel bu ngeen dee jàng. Fi nga léeg gis nag kaamil boo xam ne ñu ne dañu jàng kaamil, ñi yore kaamil bi ku ne yor sa portable di lire message, di wuyu téléphone, loolu yabaate ak yare di ko mënu ko paase. Man na du yabaate sax, yare di ko la. Mosuloo gis benn yoon ngay wax ak genn kilifa yor téléphone di wuyu. Man mii di wax ak yéen tey, est-ce que Baye Omar Gueye, man lu ma ko mag mag, man ñeme na ma mu woo ma ci bureau, ma ñëw ba jub bureau bi, sama portable sonné, ma ñëw teg sama portable sama nopp, ñëw jox ko benn loxo, toog di wuyu téléphone di wax naka sa xër nag. Loolu du respect, du orma. Kon naka la ñu mën a jàngee lu toll ni alquran, nga jël kaamil bi di ko jàng boole ak lire ay audio, déglu ay message, tontu téléphone? Loolu du orma. Moo tax maam nee na azimu wa azimu xormata zal kitaabi, na ngeen ormaal ormay kaamil bii waxtu qiraati ulil baabi, ci jamono bu ñu ko dee jàng yéen ñi am xel. Ndax kat xormatuhu inda al aliyi azim, màggal ormay téere bii, ormaam ca yàlla nee na lu rëy rëy la, yàllaa ko fonk. Hazirkum fa qat'uha jarimatun, nee na maa ngi leen di moytuloo dog ormay kaamil bii, nee na kirim bu rëy la, kirim bu rëy la de, nañ ci bàyyi xel. Aazana min qat'iha arrahman, amin. Qulu ayyuha ixwaani, yal na nu yàlla musal ci dagg ormay alquran, yow sunu borom. Ne quulu ayyuha ixwaan amin, nee leen amin ci loolu. Yif yaa ngoog. Jaala rabbuna alqulub aaniya an zikrihi laa tajalha xaawiya. Maa may wax de, maa Abdou Dabakh mu ni jaala rabbuna, yal na nu yàlla def, yal na yàlla def suñuy xol muy xol yu dal ci bu ndee tudd yàlla wala bu ndee jàng alquran. Te yàlla bu ko def nag muy xol yu màbb yu fërëx yoo xamante ni wax rek la ñu am ca baate, waaye amuñu ci ak settantal. Maam ne na istaxfirul ghafaara kulla xiinin yaxfir lakum bi xibbihi l amini.
Qulubukum saabunuha istixfaaru taxir lana al quluba yaa xafaaru. Ey maam Abdou Aziz Dabakh, yàlla na ko yàlla fayal. Nee na istaxfiru al xafaara, nee na na ngeen jéggalu aji jéggalaa kon ba kulla xiinin, na ngeen tuub seeni bàkkaar ca ka nga xam ne mooy tuubel, mooy tuubee bàkkaar kulla xiinin, te jamono bu ne. Nee na bu ngeen ko defee yaxfir lakum, dana leen jéggal seeni bàkkaar bi hibbihil amin, ci darajey bëgg googu mu bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Maam ne xulubuna saabunuha, sunu xol yi kat dafay tilim, dafay tilim ba ñuul kukk, day taq, day am didim. Nee na waaye nag saabu bi fóot xol mooy istigfaar, saabu bi fóot xol mooy astaghfirullah. Maam nee na taxir lana al quluba yaa xafaaru, yow yàlla, yàlla nga nu laabalal sunu xol, yow mi nga xamante ne yaay jéggalaa kon bi, yàlla nga ñu laabalal sunu xol. Bihi ci barke alquran, wa jaahi xibbikal karim, ak sa darajey sa soppe bu tedd ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sil xalqil azim, borom jikko ju rëy ja. Ci moom rek déedéet, wa alihi ak i saxaabaam, wa alihi ak waa këram, wa sahbihi ak i saxaabaam, wal xulafaa ak xulafaa ya, ar rashiduuna mooy xulafaa wu rashiduun, al muhtadiina way jub ya, al xunafaaw way ñu sell ña. Sunu borom ne, maam Abdou Aziz mooy wax de, ne sunu borom nee na yaa ayyuha allazina amanu uskurullaha zikran kasira jaana faltaksiru. Alquran wax na, maam nee na, sunu borom nee na uskuru, na ngeen yéen ñi xam yéen a gëm, yéen a gëm yàlla ko yonentam rek, waaye uskurullah, na ngeen sax ci tudd yàlla, zikran tudd goo xamante ne gu tar la, kasiran gu bari la, jaana yàlla koy wax na ko ci alquran, kon fal taksiru, na ngeen ko baril, da ngeen bari lu ngeen tudd yàlla. Mu ne zikrul ilaahi taslimun yawmal maab min kulli ma taxshawnahu min al iqaabi. Maam Abdul Aziz nee na zikrul ilaahi, tudd yàlla, nee na ak mucc la, ak sowetaas la, yawmal maabi, bis ba ñuy dellu ci sunu borom subhaanahu wa taala. Mucc googu nag min kulli ma taxshawnahu, lépp lu ngeen ragal, tudd yàlla gii mooy tax boobaa du ngeen ko gis. Minal xafa minal iqaabi, ci mbugal, lu ngeen ragal ci mbugal rek tudd yàlla dana tax loolu du ngeen ko gis. Di ngeen dal, di ngeen am sécurité, du ngeen tiit, du ngeen jàq, du ngeen pat-pati, ngir tudd gi ngeen doon tudd sunu borom subhaanahu wa taala ci baatu laa ilaaha illallah. Maam Abdul Aziz nee na rabbi, yow sama borom, rabbi bilaa ilaha illa allah wa jaahi man arsaltahu ya allahu. Nee na boo ko yéegee bayit ba ci kaw mu ni sullamun yéegukaay la, mucc la, bisu bi ñuy dellu ci sunu borom. Mu ne yow sama borom, ci baatu laa ilaha illallah ak ci daraja yi ka nga xam ne yónni woon nga ko ci ñun, yàlla nga nu defal tudd googu, tudd gi ñu lay war a tudd muy lu sax ci sunu làmmiñ ginnaaw ba mu saxee ci sunu xol. Min ahli laa ilaha illallah, yàlla nga ñu boole ci waa kër laa ilaha illallah. Waaw, yàlla nañu yàlla boole ca ña nga xam ñooy wax laa ilaha illallah. Fa uddanaa ya allahu. Waaw, fa uddanaa, yàlla nga nu lim yaa allahu, yow sunu borom, tafaddulan, ngir nga boole ñu ci ña nga gën a leel, ndax ana fadla bi yadillah, anal fadla bi yadillah. Mu ne fa uddana, yàlla nga nu limaale yaa allahu, yow yàlla, tafaddulan, te ña nga defal mbaax, te ña nga defal ngëneel, min ahli laa ilaha illallah, te ña nga xamante ne ñoo doon sax di wax Laa ilaha illallah. Bi haqqi laa ilaha illallah ihdina ila lasi tardaahu. Ci daraja ak ci barke baatu laa ilaha illallah, ihdina yow yàlla, yàlla ihdina, ihdi bina, yàlla nga ñu ci orienté ba ñuy egg ca sa ngërëm. Ci barkeb laa ilaha illallah, yàlla nga nu orienté ci barkeb laa ilaha illallah ba nu àgg ci sa ngërëm. Mu ne bi xaqi laa ilaha illallah, ci darajey laa ilaha illallah, yassir lana jamia ma rumna, yàlla nga nu jàppandalal ñu lépp lu ñuy sàkku ak lépp lu nu bëgg, yàlla nga nu ko jàppandal ci barke laa ilaha illallah. Mina rida, ci ngërëm luy bàyyi ko ci yow, wal afwi ak njëggal, wal xufraani ak mbaal, maa salaama ak jàmm, mina seytaan, maa salaama ak mucc, mina seytaani ak seytaan. Maam nee na bihi ci alquran, ci barke laa ilaha illallah, ixfiran na, yàlla nga jéggal, jamia ma aznab naa, lépp lu ñu bàkkaar, mimma alim naa minu aw mim aw jahil naa, la ñu xam ak la ñu xamul, yàlla nga ñu ci jéggal. Anta allazi taxfiru man tashaa wa waahibun li abdi ma yashaa. Anta yow yàlla, allazi yaay ka nga xam ni taxfiru yaay jéggal, man tashaa ku la soob, wa waahibun yaay maye, lil abdi ab jaam, ma tashaa la soob, yaay jéggal yaay maye. Ilayka akuffana madatna fa atina jamia ma talabna. Ilayka yow yàlla, akuffana yow ci yow la ñu tappu, ci yow la ñu jëm, madat naa yàlla nga nu tàllal, fa atina nga jox ñu, jamia ma talabna lépp lu ñu sàkku ci yow. Yaa rabbana yow sunu borom, yaa waasi an nawaali, yow mi nga yaa yaatu ay may, bi jaahi sil uluwi wal kamaali, ci daraja yi jëmm ja nga kaweel te matal ko, te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maam Abdou Abdes nee na haasihi lii wasiyatun lana, am ndénkaane la bu ñu ñeel ñun ñii, walakum ak yéen ñu koy jàng, li wajhi rabbina biha usikum, ci daraja yi sunu borom mi nga xam ne moom rekk a tax ma dénk leen ko, sàkku ngërëm ci yéen, sàkku ngeen ñaanal ma, waaye sàkku ñu bokk di ko def te njàkk sàkku yàlla mu nangul ñu ko. Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ñu ngi yemale waxtaan wi foofu incha allah ba suba jàmm ñu door a ñëw ak yéen ci li des ci waxtaan wi. Oustaz Alioune Sall ngi nii taxaw, ñu bàyyi ko place bi mu ñëw toog def ci tafsir bi incha allah. Daañu ko namm nag ndax tafsir bi daañu commencé jeex. Bu ñu paree ñu jox imam Momar Seck mu ñëw ci jàngale ak yeete. Tabaarakallaahu, di gërëm Oustaz Mbacke Sylla, di gërëm Thierno Jibi Sow, suma collaborateur yooyu incha allah. Thierno Ji moom bu guddee dinaa ñëwaat rek ñoom 0 heure ci gunge koor. Ñu ngi gërëm ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. La wa barakaatu. La wa barakaatu. La wa barakaatu. La wa barakaatu.